Modou Wañ, na nga moytu ni suñeel bii def, ñépp a jaar ci kawam yéeg dem, ñépp a joggi ci kawam jàll, jàllale na ñépp. Mais ba mu paree nag moom ngos ngosi ne mu jéem ngolleeku na ngolleeku, ñoom amuñu dimbali wuñ ko, xettali wuñ ko, dem nañ seen yoon. Lii nag mooy Moodu Moodu. Fonk leen vidéo bi. Lii nag mooy Moodu Moodu pire, mi ngi nii. Dimbali nga sa rakk, dimbali nga say rakk, dimbali nga sa mag, dimbali nga, dimbali nga, dimbali nga, dimbali nga. Mais yow kan moo la dimbali bi corona bi taxawee? Bi nga amee jafe-jafe kan moo la dimbali? Bi nga nee dér kan moo jóg taxaw bokk ak yow? Dafa yoo xamante ni yow dafa jot ci yéen, yow dafa jot ci yéen. Barke rasulullahi, nii suñeel bi mel, lii mooy Moodu Moodu. Nga sëgg ku dikk yéeg sa kaw jàll, paasal nga sa rakk ba sa rakk ñëw na, moytul am problème de, billahi du la fay. Te bu amee lu ko gënal gàddu saagam dem beneen raison ngeen dandante. Waaw, waaw. Te ki ñëw sax waaye da lay leer ne man de lii sama bopp rek laa ci gis. Maa nga nee de, man de Baye Mbacke maa ngi ne, maa ngi sëgg de. Koo yaakaar ne jógul sama kaw jàll ci kaw nag amul, waaye day bi ma nee dér tàllal sama loxo, barke Seex Son bi Mbàkke, kenn néew ma am jafandul fii. Billahi ba Ndakaaru gee maa dem wutali sama bopp fu ma dëkk di fayal sama bopp 40 000. Waaw, barke Seex Son bi Mbàkke.